Waa jàngat bi ma ci am rek mooy gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, maa ngi rafetlu kàddu yi, di la nuyu yow tamit sama jigéen. Mais man gis-gis bi ma ci am parfois ci yenn fee yi, dama ci am ay jàngat yoo xamante ne day wuteeg yu doomu aadama yi. Man dama jàppoon ne ki war a defar làmp yi, même bu dul woon cër bi ko waa Pikine jox, même bu dul woon sag giñ ko sagal, parce que nekk ci gox jëf yi bariwul, yëg-yëg bi bariwul, taxawaay bi bariwul, malgré loolu lépp ñu delloowaat la cër yooyu, ndax njiitu réew mi fi nekk nit ñi mënuñoo xeex ak moom ci banlieue bi, ndax Yàlla taxawal na ko fi, mu am yu rafet yum fi def, am yu baax yum fi def. Xool lu mu bokk wala lu mu séq ak yow, jël orma boobu delloo la ko. Ñu jël ñaawteef yoo xamante ne ay kilifa dañuy ñëw. Déjà insécurité mi ngi fi, déjà match yi mënuñ ko jouer normal, te ku wax nawetaan wax mobilisation jeunesse, ku wax mobilisation jeunesse wax animosité, parce que xale yi léegi seeni xel ñoom ñëpp mënuñu bokk xalaat yu rafet wala gis-gis yu rafet. Donc ki nga xamante ni nii lii mooy cëram defu ko, kenn du ko ko defal. Buñ ko joxul woon cër sax waroon na ko def. Donc gisuñu ko ci dëj yi, gisuñu ko ci équipe yi, gisuñu ko ci yenn taxawaay yi. Man à 100% nëbbu ma ko, je suis avec le président, mais ki mu fi teg defu fi dara, taxawu fi dara, wala boog ñi muy yóbbante ci ñi mu ko war a dugal dugaluñ ko ci. Lamp yi baaxul, assainissement yi baaxul, tali yi baaxul, doxin bi baaxul. Te wax dëgg Yàlla ba du ñu wax président ndax budget la am, budget boobu ci la war a defar. Donc loolu la. Mais tamit man li ma gis mooy ñun dañ ci am ay responsabilité en tant que Pikinois. Comme yàqu na, ñun dinañu xool ñun suñu biir nu ñuy defaree ba def ko fi. Ah, bu ñu mayee cër boobu, ñu xool nu ñuy defaree ñun ci suñu ay moyens ba defar lampe yoo xamante ni nii dina fi taxaw. Mais bu boobaa du pour tendance wala xeex ak état, ndax tamit ñun état la ñu àndal. Mais aussi tamit kem fi teg li war a ñëw ñëwul, li war a dox doxul, lépp ci cuuneem. Lu gis-gis boobu laa ci am. Waa loolu moom dama ci wax lu bari, parce que man sama ASC rek damay fexe chaque match ba match yi passé ma jënd minimum 250 tickets. Donc xam naa tickets yi fi ñu toll, xam naa coono yi ci nekk tamit. Mais dama gis ne ticket 1000 francs buñ koy jaay nii ak quote-part yi ñuy jot ñun xaw na doy waar. Déjà boo xoolee rek xale yi ñëw ñu ci bari, nga gis ni ñenn ñi ñi ngi mbaxal pour ñu am 100 da leen di jafe trop, parce que 100 francs jafe na leen. Donc gis-gis boobu laa ci am. Yooyu tamit yokku na ci liy indi violence yi ci stade yi, parce que xale yi mënuñ yor 100 bu ñu lekk wala ñu jënde ko crédit wala ñu téye ko ñëw tamit defe do am benn doxalin ci stade bi, perte seen xaalis, seen équipe ñu gagné leen, dañuy rebelle wu. Rébellion yooyu moom mooy indi yu mel nii. Ma profité wu tamit lancer benn message boo leen ma ko permettre par rapport ak arbitrage yi. Dama bëgg a wax ci lu ñëwagul, parce que tamit ñu ngi gis ñiy arbitré ñu baree baree bari comprendre nañ te xam nañ ñiy ñëw. Donc xëy na ay bonne volonté lañ yu bëgg a ñëw jàpp ci. Mais tamit waa mouvement nawetaan bi li ñuy gagné defuñu ko fenn fudul ci seen bopp. Nawetaan amul leen lu mu taxawal. Donc loolu ñuy gagné di ko def ci seen bopp, nañ dem ñu waxtaan ak arbitre yi nga xam ne loolu seen métier la, ñu ñëw ñu arbitreel ñu violence ba ñu am, parce que erreur d'arbitrage yi mooy indi yenn supporters yi frustré wu, sànnante xeer, gaañante, après ñu ne nawetaan, fekk arbitre yi ñi li ñu war a def ñoo ko deful.